Ansulaam samin halim iblis seytaane rajim bi barakatil muridil akbar maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Jërëjëf Serigne Saliou. Ñu ngi wuyoo ci turu Mohamed Dieng, ñu gën ñoo xam ci jëwriñ Mohamed, di jëwriñ fondation Soppe Serigne Saliou zone Diender. Bis bi nag muy fondation Soppe Serigne Saliou ñu organisé tey sant Serigne Saliou, mu nekk seen première édition. Defuñu ko lu dul sant Serigne Saliou mi nga xam ni moo ñu def defar ñun ndaw ñi. Certes que ñun ñi ndaw ñu bari fekk ñu ci jamono, mais li muy wax rek ni ñam defar te fekkalu jamono mu ëpp foofu. Moo tax fondation Soppe Serigne Saliou zone Diender taxaw tey sant Serigne Saliou. Sant bi nag waralu ko lu dul wane màggaayu Serigne Saliou Mbacké, wane liggéey bi nga xam ne def na ko ci ndaw yi. Ñun ñi nga ndaw yi nga xam ne heure bi war nañu fekk ñu nekk ci leneen yenn activité, mais ñu am tawfeex boo xamante ni dañoo nekk ci li nga xam ne mooy fondation Soppe Serigne Saliou, nga xam ni mën nañ ki ay tuntànk ñoo ci nekk, ki ci ëppale at sax amul 30 at, ñu nekk ci di liggéey Serigne Saliou, di góorgóorlu bu baax a baax a baax. Loolu moo waral tey jii ñu def journée sant Serigne Saliou. Programme bi nag comme niñ ko defee rek, suba ñu xëy wàcce kaamil, te képp ko xam Alxuraan rek xam suñu borom da ko fonk, ku tedd gi fonkoon ko, Serigne Saliou Mbacké fonk ko. Noonu lañ def wàcce kaamil. Buñ ci jógee ñu def ay xasida, parce que ku wax journée xasida moom xam nga ne xasida bi dina saf sàpp. Kuréel yaa ngi fi, kuréel yi zone bu nekk ñëw na ak ay kuréelam, ak kuréel ñi nga xam ne ñoo nekk ci zone Diender. Lépp loo xamante ni daal xasida la rek, tey jii saf na sàpp ci bis bi. Man moom damay leen santaat bu baax a baax, di leen soññaat, ndax ñun ñi nga xam ñooy jëruñ de set ñu nekk, ñu ngi nekk ci diwaanu Dakar di fa sàkku xam-xam, mais ñoom ñi nga xam ñu ngi fi liggéey bi, lépp loo xamante ne aaje woon na ci def nañ ko. Dem nañ ci kilifay dëkk bi, kilifay diine, kilifay aada yi, yëgal leen bis bi, wax leen ni mu demee, ba ñoom ñëpp teew nañ, parce que xale buy dox moom day baax mag nekk ci wetam di ko tatagal, di ko conseil. Te lépp loolu mu gis nañ ko bañ commencé, suñu kilifa yi ñëpp ñëw nañ, ñoom suñu wàccee kaamil bi, te à chaque fois ñu ngi ñuy woo, di ñu nemmee ko, di ñu xelal ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Di soññaar bu baax a baax, di wax ne moom ndaw moom bu nekkee ci lenn li koy gàllankoor dina bari, te ku nekk seytaan da koy soxla, Yàlla suñu borom soxla ko, mais nañu fasaat takkaat laxasaay bu baax a baax, nga xam ni yoon ndaw moom yombul. Ñu ngi leen sant bu baax a baax.
Tey ziar yi ngay def rek ci bisu tey bi ñooy ziar rek waaw.
Di ziaraat bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy fondation Soppey Serigne Saliou, di ko dalee ci jëwriñ Ibou Laye, soxna Fatima, di zone yi façon ci ko yëpp ñu ngi leen di ziar. Di ziar ñi nga xam ne tamit ñooy waa zone Kayor, di ci jëlal ziar di ko beral ñi nga xam ne mooy ñooy waa zone Kayar, nga xam ni gis nañ jamono ji taw beeg yëpp, mais boobu suba léegi ñu ngi fi ànd ak ñun liggéey. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di ziar képp koo xamante ni yaa ngi si zone Diender, di beral ziar Serigne Saliou Dia mi nga xam ni da di kilifa, te ku dégg Serigne Saliou Dia dégg ja xam nga ni Serigne Mor Dia dafa am liggéey bu jéggi doy boo xam ne defe na ko fi si zone Diender, te ku dégg Diender rek te sëñ Mor Dia mooy penk penk moo xam ne moo leeral li nga fi nga xam ne mooy Diender. Te buñu demee ba mën a taxawal fii grâce à moom la, moo tax ñu ngi leen santaat bu baax a baax, ndax boobu ba léegi seetaan nañu benn yoon. Ñu sant bu baax a baax, di sant yi nga xam ne ñooy waa Kër Moussa Info. Boobu ba léegi tamit ñu ngi ci liggéey bi, suñ leen woo ñu ngi ñëw, di ñaan lépp loo xamante ni noonu mbébal nañ ko, yéen nañ ko, Yàlla suñu borom def ko. Di santaat ki nga xam ne tamit mooy suñ topp jëri muy Mbaye Diagne, boobu ba léegi moom toogul benn yoon. Ñu ngi santaat soxna yi, sant soxna Njóoba, ñu ngi koy ziaraat bu baax, di ko santaat, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ziar ñëpp yi nga xam ne mooy jëwriñ organisation nekk sama wet muy Xaadim Sis ak secrétaire général. Liggéeyam daal mucc na ayib, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
قد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.